أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون شر خيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء. واشكر في المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئ. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون دير خيره. صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تقدمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحبه بلا انتهاء. وكن معيذني باقي العصبرة، وانشر علينا بركات البسملة.
Waaw, yëg-yëg bi ma am rek mooy di sant Yàlla biñ ko fekkee, ndax fekke woon nañ ko daaw, fekke waat ko ren. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax li nekk na li nga xamante ne nii tey ku xam nit woor ba ngoon nga yëkkati ko ñam jox ko nu mu mel, ku ko xamoon rek ci weeru koor di nga ci sax di ko def. Rawatina sunu mama bi nga xamante ne ni tey moom mën nañ ni mooy yaay njaboot, ndax nekk na ci ñun koo xamante ne ni tey gis nañ taxawaayam ci commune Mbour, rawatina ci département bi. Ku ko xam xam ni moom doxul lu dul social, ku ko xam doxul lu dul développement. Kon moom bu jógee di def lu mel nii, ñun dañuy am contentement bu rëy di teew ci lu mel nii. Ànd bu dëggu lalul du dem. Ànd boo gis ñu ne ñii ñoo àndoon daaw rek, fekk dëgg moo ko lal. Rawatina ñu ngi ci cinquième édition, te même tête yi ngay gis ñoo ñiy distribuer ndog yi, saa yoo fi ñëwee ñoom ngay fekkaat, ñoom ñoo koy joxe. Kon seen ànd bi ànd nawle la, ànd dëgg la, te Yàlla na ko Yàlla saxal.
Adja Fat Fati mi nga xamante ni responsable politique bu mag la ci biir Mbour, di jàppale président Macky Sall, mais aussi di nit koo xamante ni ku ñu ràññee la ci activité collectivité Mandeng, kuy jàppale jeunesse Mbour, kuy jàppale femme Mbour. Li mu def nag du ne guléet la, parce que su ma ràññee bu baax daal mun naa ne 5 at a ngi nii ñun ñi dëkk 11 novembre jàkkaarloog quartier Thiocé, toujours chaque weeru koor dañu gis Adja Fat Fati o ay nitam, o ay ñoñam, génne alalam, joxe dooleem pour jàppale néew ju doole yi, pour jàppale képp koo xamante ni tey jii yaa ngi ci weeru koor gi, la jàppale pour nga jot ci li nga xam ne moom war a jot bu heure ndogu jotee. Loolu nag ñu koy rafetlu trop, population Mbour rafet lañ ko trop. Adja Fat Fati, yal na la Yàlla may kattan goo xamante ni di nga ko mën a matal saa yoo ko bëggee def. Li nga wax nag am na solo, parce que kóllëre dafa am solo. Ousmane Niabali mi nga tudd tey da di suñu rak, ñu bokk lépp ñun tamit ak moom. Ba tax na tey bu ñu gisee nga koy sargal, di ko fàttali, di ko ñaanal ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndaloon ñëpp, ñoo xam ne Yàlla dafa nangu, dafa leen nangu ci ñun, ñun dañ koy rafetlu, parce que loolu kóllëre la, nit koo xam ne nga jàpp démb la.
Dama am mbégte mu mag tey, ndax xale yi ma àndal, jeunes yi ma àndal, xale jigéen yeeg yu góor yi ma àndal ak mag ñi, dañ daan def ndogu koor bi mooy cinquième édition, mais dama daan doxee les moyens qu'il faut rek, ma toog Dakar ne leen gérer leen, mais ren spécialement dama ñëw teewe ko pour bëggoon xam ni muy demee, mais mbégte laa ci am, parce que xalaatuma woon ne ampleur bi lay am ak jëf ji ni ko nit ñi sàkkoo, population bi bëgg ko, mu am ci ñoom njeexital rafet. Dama ci kontaan bu baax a baax, ndax boo nekkee jullit, ñu nekk ci weeru koor, ñu ne weeru koor weeru solidarité, ñu ne weeru koor weeru partage, nga jël lu mel ni xale yi taxaw, gis nga leen tey kenn noppalu dem ba léegi, ñu ngi daw gauche di daw droite, pour lan? Jox ñi ci mbedd mi ndogu, jox ñi nga xam ne seen wàllu liggéey xëy na moo leen di gàllankoor ba du ñu egg heure ndogu seen kër, ñu kal leen jox leen ndogu. Am ñoo xam ne xëy na seen loxo jotu seen gannaaw, ñu toog ñu jox leen ndogu. Loolu dara mënu ko fay. Xanaa ngërëmu suñu borom rek lañ ciy wut, te Yàlla nañ ci daje ak moom, ndax weer wi nee nañ loo ci def ci lu baax Yàlla da koy ful. Nit ku woor ba ngoon nga jël tàndarma nga jox ko rek am na yool. Kon ñoom ñii yool boobu Yàlla nañ ko bokk ak man. Bu ngeen doon xaar ci man ma jox leen alal ba léegi dem ngeen. Bu ngeen doon xaar ci man ma wutal leen fu ngeen toog wala lu leen di téye tous les jours ngeen dem. Mais dañu ànd ak man ci dara, gëm ko, Dama leen di wax léeg-léeg bu ngeen gisee ku leen mën a defal lu ma leen mënul defal ngeen dem, mais dañ may wax ne fii la ñuy toog ak yow. Ma ne leen nag damay ñaan Yàlla lépp lu may am mu fekk leen fi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale, Yàlla bu leen ci kenn jiitu. Abu xale la boo xam ne macha Allah, ñii mën nañ ko séddee. Am na détermination, am na pas-pas, am na engagement, macha Allah, mën na taxawu nitam, mën na ma représenter fu nekk. Parce que Abu bu waxee nga xam ne responsable xale la, mais responsable wax na. Muy ànd ak ma nekk coordonnateur u ànd doole Fat Fati. Bi mu ko nekkee ba léegi du noppalu benn bés, benn jour boo xam ne nekkul di dox pour lu jëmane code ànd doole Fat Fati ci kanam. Te munoon na ne am na handicap, mais handicap am ku mu ko waxul doo ko xam. Nee naa ko cat moo la jàpp, mais bu Yàlla deful woon handicap ci yow leneen la ñuy wax ci Abou Ndiaye. Abou, gërëm naa la, sant naa la, waaw, parce que yow yaa ko def ci man. Ñaar ñi nga xam ne dañu nekkoon ñu ma jege, Almaami Diop moo jëkk a génn àdduna, mu doon benn xale bu am actif, bu actif ci ànd doole Fat Fati. Yàlla jël ko boobu ba léegi saa ñuy def ndogu dañ koy fàttaliku. Récemment Ousmane Niabali, defe naa daaw ñi fi nekkoon jël nañu reportage am daaw fii ci ndogu li. Yàlla def keroog bi Sénégal di final, premier bi dafa dugg rek mu daanu, foofu la génnee àdduna. Ma koy fàttaliku bu baax a baax a baax, mu amoon taxawaay bu mag a mag ci sama wet. Politicien bu ne seet si na ko, ku wax mu ne la man maa ngi ci Adja du ma dem. Kon kooku tey dañ koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge mook Almaami. Lépp lu ñu doon def ci lu baax ci àdduna Yàlla na ko suñu borom fay leen ko foofu. Sama yéene mooy ñu teg ma ci benn place boo xam ne station boo xam ne li ma am yéene jàppale ko population Mbour d'abord ak jeunes yi, ma am possibilité pour def ko. Man li ma nekk nii di ko def du dama am salaire wala dama am subvention wala da am poste bu ñu ma jox ma ciy touché. Toujours ma wax ko, aw ma salaire fenn, aw ma poste de responsabilité fenn. Lu may def rek sama yéene ci parti bi ak gëm politique président Macky Sall moo tax ma di ko def. Di ci nekk nag ci terrain bi, li ñaan boo yàggee ci teen bi baag fekk la fi. Damay ñaan Yàlla nag baag bi fekk ma fi, ñu teg ma place boo xam ne bu ñu gëstoo ñoom nga xam ne kii jox nañ ko ndombo tànk bu dëgër goo xam ne lam cay am ñaanuma Yàlla nag pour jëriñoo ko man, déedéet, dama ñaan Yàlla am ko pour jëriñ ci ñi ànd ak man. Parce que ku nekk da ngay sant Yàlla, parce que ba ma juddoo léegi ndax am na ay at fi laa juddoo. Su ma duggee ci politique rek c'est pour ma am possibilité jàppale ñi nga xam ne yaakaar nañu ma, muy social di développement, ma gën a am moyen financier. Ñu ngi jëm ci ay échéance, ma yaakaar war naa mën a nekk tête de liste, war nañ ma tànn, mais lépp nag mi ngi aju ci dogalu suñu borom. Bu Yàlla tuddee ne day nekk, day nekk, mais luñ ko bëgg-bëgg te Yàlla parewul aussi du nekk. Mais ku amul ndombo tànk ci vie publique mën nga ko am ci beneen fànn, te yaakaar naa am naa boobu ndombo tànk parce que ñi may àndal gëm nañ ma, population bi bëgg nañ ma, su ma leen wooyee dinañ ma wuy si. Kon man damay sant Yàlla bu baax. Maa ngi gis ñuy dugal ay vidéo ci suñu panel bi naan joxe nañu 400, joxe nañu 500, ñun li ñu joxe gum duñ ko wax. Te échéance yi passé di élection présidentielle fexe woon nañu ba joxe 2070 parrain muy man. Kon li ma leen di gën a ñaaxe mooy ñu continuer le travail sur le terrain, gën a ubbeeku, gën a yaatal mbooloo mi, gën a woo ay nit ñu ànd ak ñoom. Parce que politicien nag booy ànd ak moom da ngay laabir, da ngay ubbeeku, da nga koy xëccal ay nit. Da ngay gis koo xam ne sax xëy na am na sikki sàkk ci moom, nga fexe ba mu jege ko. Man damay wax ku ngeen xam ne sopp ma, fexe leen ma xam ko, dinaa fexe man ba mu sopp ma, parce que dinaa xam nan laa koy aborder, dinaa xam nan laay waxee ak moom. Te ci loolu la ñuy liggéey ak man. Kon nag nañu gën a yaatal. Ñii aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, gis naa ni ñuy dawee, vraiment bravo laa leen, un grand bravo, un grand merci laa leen di wax, di leen wax ne gis naa ni ngeen sonn ci man. Yal na Yàlla kantanal ma ba seen yaakaar du tas ci man.